Bëgg nag.
Gis nga, boo naree jëlee si boo naree am cuuraay bu jógee Dubaï, da ngay am mention. Li ñuy wax mention mooy comme kër yi ñoom Kim Kardashian di dëkk, ñoom Kanye West di dëkk, ñoom Puff Daddy di dëkk. Mooy kër yoo xam ni xoolal, day am ay 10 chambres. Mun nga xuloog sa jabar.
Tata Hélène Comprendre tata xaara, comprendre mal de. Dama ne la Malick démb nee na devant tout le monde cuuraayu Amina Poté ju Dubaay lay jóge. Yow nga ne ba boo bëggee cuuraay ji da dégguma bu baax. Malick tey nag bu tata Hélène wàccee dinañu dégg. Malick, tata Hélène bu wàccee tey man ak yow barke.
Weex dugg, dama weex dugg.
Non. Tata ñun Xale yaa ngi yuuxu, wax ñu ci cuuraay bi rek.
Dama leen di wax dëgg bi rek.
Rox sax a ngi dee cuuraay bi rek. Expliqué ñu.
Mais Rox
Ah, tata Hélène mbaa du la menacé? Moom day menacé waate.
Dama ko faale, dama ko faale.
Moom day menacé waate.
Malick xam na ma.
Moom nee na ko kii la.
Tata ñi seen cuuraay di jóge Jidda, waxal ci loolu.
Malick xam na ma
Rox na ñëw ci cuuraay ñiy jóge Jidda, nee na moom cuuraayam
Waaw, mais est-ce que loolu waaw, ma chérie.
Waaw.
Ma chérie. Mais xam nga ni Cuuraay ba ngay cuuraay ko, xam nga yow, xam nga ni Dubaï foofu la jógee.
Naam tata.
Cuuraay yëpp foofu lay jógee, parfum yëpp foofu lay jógee.
Moom nee na bu jeexee dañ ko koy jëndee
Même si Yves Saint Laurent. Non, moom moo xamul loolu, moo lay won ni que xamul, parce que ku xam histoire parfum da ngay xam ni Moyen-Orient la jógee. Lépp luy parfum Moyen-Orient lay jógee. Gis nga Yves Saint Laurent, Gucci, Dior, essence, ñoom seeni essence yëpp ay du Moyen-Orient la ñuy dem jëndi ko. Essence ci boppam fa la juddoo, parfum fa la juddoo. Donc que ce soit bu yomb beeg bu kii bi yëpp, lépp fa lay jógee. Soit nag nga jënd bi nga xam ni c'est le high de gamme, high class, wala nga jënd bi nga xam ni comme booy jënd marchandise chinois, maanaam bu jëgam kiiwul daal, xam nga, à la portée de ta poche. Léegi buy wax ni Dubaï la lay jëndee parfum, cuuraayam, day wane ni moom xamul en fait, yàggut a riche, yàggul ci, maanaam bu dee am na xaalis sax, yeggagul niveau riche bu tax nit wax, parce que tous les parfums, toutes les essences proviennent du Moyen-Orient. Foofu la ñu juddoo, foofu la ko tubaab yi demee jëli, di ko raffiner, di ko étudier, di ci liggéey ba mu joxee des parfums de classe. Am na tey benn tendance boo xam ni kenn cuuraayatul fii, ay vapeur la, de grandes maisons, de grandes marques yoo xam ni ay vapeur kese la. Hôtel yi mooy comme yi ñuy def ci hôtel yi. Donc moom quelque part Sénégalais yi lay defal show, Sénégal yi lay impressionné. Mais bilaay, man li ma ci def nii wóor na am na ñeneen ñu ma ci gën a xam kilo libre te ñemewuñu yéeg pour wax. Tey gis nga, comme dama leen di suivre, dama ne vraiment dinaa wax loo xam ni sénégalais xam ni richesse boobu nekkul ci Malick. Yow Malick, man xam naa ni mu ngi liggéey, gilet jaune la sol ba ma koy ba may woo appel vidéo, nekk au travail. Amul gilet jaune bu nekk milliardaire ou millionnaire. Gilet jaune la Malick sol, mu nekk ci place yi nga xam ne fii Amérique booy liggéey, maanaam wàcc raxasu, boo nekkee di wàcc raxasu, wàcc La Malick di def.
Gilet jaune mooy lan, tata? Ah.
Mooy ñii nga xam ne dañuy soit ngay nettoyer ay tuyaux wala ngay nettoyer ay mbalit wala ngay kii façon yooyu, ñoom ñooy maanaam ñi nga xam ne dañuy wàcc raxasu. Man Malick moo ma woo, nekk ak ay collègues am, ñoom ñëpp ñu sol ay gilet jaune. Donc Amina, ubbil sa bët yi nga xam ne Malick gilet jaune la, day wàcc raxasu. Malick col blanc, maanaam kuy dem bureau di liggéey bureau, col blanc lañ lay woowee, col blanc. Da ngay def col blanc, da ngay sol costume, da ngay sol parfum, def parfum xeeñ neex. Malick daf mu nekk ak ay collègues am fa ñuy defee. Xam nga patron yi déjà duñu liggéey di dugg ci cantine communautaire. Mooy comme booy liggéey yenn liggéey yi nga xam ne ku nekk day am benn casier, nga dugal fa sa lekk. Waxtu añ jot nga ubbi sa casier, ñëw toog ci table commune bi, yéen ñëpp ngeen toog, ku ne di lekk benn morceau lekk, benn morceau sandwich, benn morceau banane, benn morceau orange. Nga pare nga tëjaat, nga dem. Am machine à café bu fa nekk, nga dugal benn 5 1 dollar bu jox la machine à café nga naan. Malick noonu laa ko gisee, foofu lay liggéey, condition yooyu lay liggéey. Nan ngay nekk milliardaire condition yooyu? Man loolu man maa ko gis parce que moo ma woo appel vidéo, présenté ma ay collègues am. Boobu xamagul Amina Poté. Donc il faut qu'on arrête de prendre les Sénégalais pour des canards sauvages. Et Amina Poté mérite mieux. Amina Poté mérite, Malick, que tu la prennes au sérieux, que tu lui dises ta réalité.
Que tu dises aux Sénégalais la réalité. Man loolu man maa ko gis te xam naa li ma leen di wax. Malick du ko weddi. Gilet jaune kenn du ko sol te yow nekk milliardaire. Mon mari n'est pas milliardaire et c'est un col blanc, c'est un docteur. Moo ëpp Malick xaalis téeméeri yoon te doo leen ma mës a gis may battre, parce que du loolu laa gëm. Doo leen ma mës a gis may wone jam foo jama, parce que gëmuma loolu. Li ma gëm mooy boo dëkkee Amérique, Amérique mooy dëkk bi gën a yomb pour am kër. Amérique, dëkk Amérique 10 ans y a problème. Amérique bi, Sénégalais bu fi dëkk 10 ans nga ni yaa ngi liggéey, amoo sa kër ba da ngay louer di fay location, mooy ni yoroo. Tey Malick bu yoroon New Jersey, Connecticut, dëkk yi nekk autour, dina fa am benn kër, ne serait-ce benn appartement. Lii nag réalité bi nga xam ni ku dëkk Amérique moo koy xam. Kuy loué, ku lay kuy loué, ku ne nee la milliardaire la nekk, da ngay fen. Sénégalais yi fii yomb am kër daf fi yomb. Ku fi def 10 ans am nga kër. Il faut que les gens arrêtent de s'amuser aux dépens des Sénégalais. Surtout là, dans ce cas-ci, c'est aux dépens de Amina Poté. Bu ko nobee na ko toppatoo, téye ko te arrête bling bling bi, parce que neew fa. Fii oto c'est rien. Bu la neexee semaine bu ne nga dem fii. Su ma demee léegi jël sama oto dugal ko Ford kii laa yow Expedition, dugal ko, jël oto bu ma neexee ma ni kii laa bëgg, nu mu tudd, Jeep bi mujjee génn, dañ ma koy jox, parce que crédit, boo amee crédit rek dañ lay lebal. Du question ni da ngaa riche da ngay changer oto, mais crédit bi nga yor mooy nga am crédit bu baax. Boo yóbboo par exemple benn sa oto bi nga yor, ñu jox la beneen oto bu ko gën a cher, mais da nga koy fay chaque mois banque bi. Il faut que les gens arrêtent de s'amuser. Xale yi di rey seen bopp pour yegg si, te bu ñu yegsee nag am déception. Ñoo ngi ni toog ci mbeddu New York yi, boo fa demee di sédd, da ngay obligé di leen may ay par 20 dollars, 20 dollars, 20 dollars, parce que dugg nañu Nicaragua, ñëw gis ay difficultés te du ñu mën a ñibbi tant que du ñu mën a ñibbi, parce que day mel ni da ngaa échoué. Lii daal laa bëggoon participer, te xam naa ne maa ngi yàq waxtaan bi, parce que xam naa certaines personnes veulent rêver. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg di rêver, ñu leen di wax ay affaires yu extraordinaire, ñuy rêver. Mais fii la réalité est que amul milliardaire buy louer, amul milliardaire buy taxaw di battre, te ñu ngi fi bëri ay Sénégalais yu am xaalis, mais c'est pas des milliardaires. Xanaa Akon, mais ñeneen ñi nga xam ne dañoo nekk ay professeurs d'université, ay docteurs, y en a plein, y en a en pagaille fii, ba ci ay xale yu jigéen ñu ndaw. Mais doo ci gis kenn kuy battre wala kuy wone otoom wala di wone. Malick lu tax du wone këram? Malick fi muy wone noonu, man saa yu ma xoolee Amina toog ci salle boobu, damay découragé. Pourtant elle mérite plus que ça. Mais le petit salon là et les fauteuils ba ñuy gis, c'est même pas des fauteuils en cuir. Da ngay xool ni boo taxawee, bu toogee ci salon bi, bu ci ñaari nit toogee fees na. Fii ñun dañu yor ay salon yoo xam ne 10 personnes, 15 personnes mun nañ fi toog te duñ ko wone. Yor deux salons ci benn kër, nga yor deux ngandi salon, doo ko wone, t'en as pas besoin, parce que loolu yëpp ay lu Yàlla abale la. Mën nga ko am tey, suba nga ñàkk ko, te mérite ëppoo mérite ñi ko yowul. Xëy na ya yow Yàlla dafa yegsi ci yow, te en attendant nga jiitu ñeneen ñi, seen wërsëg a ngi ñëw, dinañ ci jot. Donc ay parfum bu jógee Dubaï, moom xamul ni essence, toutes les essences, tous les parfums viennent du Moyen-Orient. Na jàppale doomu jàmbur ji, clarifier position par rapport à cette américaine là. Moom moo la gën a xam ni que c'est dangereux pour Amina. Dualité bii am ci digganteem ak américaine bi, américaine bi ëpp Amina ay droit fii. Ce que je conseille donc en résumé à Amina mooy mu leeral ay kayitam, am kayit bu leer, xam ne bu ko Malick bàyyee ëllëg mu yor pension alimentaire am, li ñuy fay ay doomam, alimony buñ koy fay moom, ak garantie boo xam ne dootul tumuranke ba faw. Di leen gërëm nag, di leen sant pour opportunité bi. Rox, man si fans club bi laa bokk. Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, donc di leen remercier pour Li ma jot a mën a wax.
Ah, tata Hélène, Kontaan nañ. Ah waaw.
Merci beaucoup.
Ma ne ko ci bienvenue, ma ne ko ci bienvenue tata Hélène, merci beaucoup.
Merci, merci beaucoup. Non, man moom sa fan
Merci beaucoup, kontaan nañu.
Sama réseau bi mooy daw di.